Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Waaw, defe naa ñun ñoo dégloondoo programme mu Daaru Sunna bi nga xamante moom la organisé woon. Mu nekk benn séminaire bu am solo te mu jëmoon ci naka la lislaam jàngatee wala gisee mbiru ñii nga xamante dañuy woote woone alxuraan kase lañuy sukkandikoo ci seen wàllu diine. Mu nekkoon nag séminaire bu am solo. Bu fekkee ne dégluwoo ko woon, mën nga ko gën a dégluwaat, mi ngi ci chaîne YouTube bu Daaru Sunna. Oustaz Omar Diallo dalaloon nañ ko ci, mu ñëw def ci waxtaan bu am solo. Naka noonu Oustaz Moussa Cissé ak Oustaz Medoune Thiam ak docteur Ahmad Khalil Lo ak Oustaz Omar Mbaye, ñoom ñëpp jàll nañ fa, ak Oustaz Fadel Ndiaye jàll nañ fa, def fa programme yu am solo ci ay thèmes yu wuute. Ku mel ni Oustaz Fadel Ndiaye moom moo doon wax taane ñi nga xamante ni dañoo am ay xalaat wala di sukkandikoo ay xalaat ci diine gi, ñooñu lan mooy seeni mbir, mu yaatal ci yaatal yu am solo. Naka noonu Oustaz Omar Mbaye lënt yi nga xamante ni ñii nga xamante ni ñoom la ñuy wax alxuraani yoon am nañ ko ci alxuraan, Oustaz Omar Mbaye moom moo ko doon traité, mu nekk lu am solo. Naka noonu Oustaz Moussa Cissé moom moo doon wax alxuraani yoon yi ñoom fan lañ cosaanoo, fan lañ soqi ko. Ku mel ni docteur Ahmad Khalil Lo moom moo doon leeral xuraani yoon yi ñoom lënt yi nga xamante dañ ko am ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu indi ci tamit ay misaal yu am solo ak ay mbir yu am solo. Oustaz Medoune Thiam moo doon xamle lan mooy sunna, lan mooy sunna. Naka noonu tamit sunna ban wàccuwaay la am ci jullit bi ak yu ci aju, ak tamit wane ne sunna mënta, alxuraan mënta dem bàyyi sunna, sunna mënta dem bàyyi alxuraan, ñoom ñaar dañoo war a taqaloo àndandoo. Am na benn misaal boo xamante dama koy faral di jox xuraan yu ni, waaye ba léegi dégguma ci kenn ku tontu. Misaal boobu moom mooy lan? Yàlla dafa wax ne xurrimat alaykumul mayta, yàlla mu ne dama xaraamal ci yéen medd. Medd la yàlla wax ne daf ko xaraamal, te ñoom ba léegi ñu ngi lekk medd géej, mooy jën. Jën medd la, medd la. Li tax nag mu dagan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis la saxaaba yi laaj ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, géej moom ndax ndoxam laab na, ndax mën nañ ci jàpp, ndax mën nañ ci sangu set? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu leen ne leen ndoxam lu laab la te tamit meddam lu dagan la. Gis nga ko, waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo daganal medd géej. Kon su fekkee da nga ne yow loo gisul ci alxuraan doo ko jëfee, kon bu lekkati jën, ndax yàlla daf la xaraamal medd mutlaqan, settewu ci medd géej, settewu ci beneen medd. Kon man li may wax mbokk yi moom mooy que ne jaratul kenn di ma envoyé benn vidéo boo xamante ne ñii ñi woowee xuraan yi ñoom ñoo ko def. Li tax ma wax loolu moom mooy que ne oustaz yi séminaire bi nga xamante ni amal nañ ko, amul benn ruq booy bàyyi ci ñoom lu dul ne leeral nañ ko. Kon ku amati lënt na nga delluwaat ci waxtaan yi, moo xam nga ñëw ci chaîne YouTube bi nga xool ko foofu, wala soit ci audio yi mi ngi ci groupe yi nga xool ko foofu. Li xaraam leer na, li dagan leer na, kon mi ngoog. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xeyran.